Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، آمين. أما بعد، bokki jullit yi, bokki taalibe yi, am di jàmm yi, mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ñu leen daan nuyoo, fas yéene dellu siwaat ak darsu tafsir bi nga xam ne ñu ngi leen koy indil semaine bu nekk benn yoon. Tey nag la ajjuma, tolloo ak 7 fan ci rakkaati gàmm ci atam 1444 ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tolloog 7 fan ci weeru décembre ci atam 2022 ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Ñi war a dalee ci aaya 231 ci suuratul Baqara, di wa idaa tallaqtumu nisaa fa balaxna ajalahunna fa amsikuhunna bi maaruf. Baaxoo xoon nañ nag bala ñoo door darsu bu bees bi, ñi dellu gannaaw tuuti ci darsu biñ mujj a jàng. Foofa Yàlla mi ngi wax naan bu fekkee ne nit ki dafa fase soxnaam ñetti fase, dootu dagan ci moom mu koy soxna woo ludul rek geneen góor daf koo takk ci coobareem, fase ko ci coobareem. Waaye bu mu nekk baada yëgoo, li gaay naan baada yëgoo. Moo tax mu ne bu fekkee ne fase na ko ñetti fase, dootu dagan ci góor gi nga xam ne moo ko fase jigéen jooju, fekk ba muy demee ci geneen góor mu denc ko ci coobareem, fasehaat ko ci coobareem. Bu ko fasee nag dana dagan ci moom mu takkaat ko. Waaye nag nañ moytu li nga xam ne moom la Yàlla di tëkk foofu, te mooy koo xam ne dangaa takk soxna ngir daganal ko ak góor, jalgati nga. Waaye ki nga koy takkalit pour daganalal ko ko moom tim jalgati na. Te képp koo xam ne yaa ngi jalgati ndigali Yàlla yi, la la cay fekk ci ay mbugal mën naa metti lool. Léegi nag bu fekkee ne jëkkër jooju fase na ko muy jëkkëri ñaareel ji, benn bàkkaar nekkut ca ci jëkkër ju njëkk ji pour mu takkaat ko. Bu fekkee ne ñoom ñaari way dencante yi xoolu nañ ne danañ mën a taxawal dayale Yàlla yi nga xam ne moom la Yàlla teg ci sëy. Atte yooyu nga xam ne nag tudd nañ ko Te muy àttee suñ boroom, mooy dayal Yàlla yi nga xam ne mi ngi koy leeralal nit ñi nga xam ne ñoom xam nañ. Wa ida tallaqtum, bu ngeen fasee annisaa ak jigéen, fa balax na bañ jot ajalahunna, jegeeg jeex ak seeni idda, fa amsikuhunna, na ngeen leen téye. Téye gi mooy ngeen fayli leen balaa seen xidda di jeex, bi ma'rufin, ci lañ xam ci sharia, nga xam ne lor du ca nekk di bàyyeekoo ci ku góor ki jëm ci ku jigéen ki, wala muy bàyyeekoo ci jigéen ki jëm ci ku góor ki. Aw sarrixuhunna, wala ngeen yewi leen bi ma'rufin, ci luñ xam, ngeen bàyyi leen ba seen xedda jeex, daal di seen fase tabbi. Wala tumsikuhunna, bu leen leen téye nag ci fayli di raaran ci ak lor goo xam ne day nekk ci soxna si. Ku góor bu fekkee dafa takk soxna, dem bam yàgg jubadikoo dox seen diggante, mu daldi ko fase. Bim ko fasee toog ba xeddaam di jege jeex, mu dem fayle ko indiwaat ci kër gi, ñi toog xedda ja jeex, mu fasewaat ko. Bu ko fasewaatee mu delluwaat di xeddawu. Loolu la ñuy bañ, ndax yow kon bu boobaa yaa ngi ko téye rek muy fay muy xedda joo xam ne ju yàgg la, te loolu bëggoo ci lenn lu dul mbugal ko wala tardeel ko, waaye amoo ci moom benn soxla. Loolu moo tax Yàlla ne wala tumsikuhunna, bu leen leen téye nag ci fayli di raaran ngir lor goo xam ne dana nekk ci ñoom. Loolu nag képp koo xam ne ab jullit nga, gëm Yàlla ak yonentam, loolu waroo koo def de. Waaye ngela bu leen ko def li taxtadu, ngeen jalgati nekk, ngeen jalgati ci ku jigéen ki ba tax mu xàgg ci jotoo, te mooy li ñuy wax xulon. Waman yafal, ko def na saalika loolu, faqad zalama, tooñ nafsahu boppam, ci gaaral ko ci ndig ci ngërëmal, ci gaaral ko ci mbugalal suñ boroom. Wala tattaxisu, bu leen jàppee yéen jullit ñi, aayaatillaahi, kawteefi Yàlla yi, husuwan, muy lu ñu yëjji de. Bu leen ko jàppee muy lu ñu yëjji. Loolu nag mooy xuuteeg la nga xam ne moom lay digle, buy li muy tere, buy lu muy tere nga bañ koo bàyyi, buy lu muy digle nga bañ koo def. Loolu mooy jàppee kawteefi Yàlla yi ci yëjji. Wadkuru, fàttaliku leen, nicmatallaahi, xéewali Yàlla ya, aleykum, ci yéen, ci boole gim leen boole ci ñooñ islaam. Wama ansala, ak la wàccee na ko moom Yàlla, aleykum, ci yéen, minal kitaabi, ci alquran, wal xikmati, ak atte ya nga xam ne moo nekk ci biir alquran. Yaidukum, dana mu waar leen moom Yàlla, bihi, ci atte bii nga xam ne moom la atte ci seen kaw, te ngeen man koo sant, def li nga xam ne mooy ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Wattaqu, ragal leen Allaha Yàlla, waalamu, ta ngeen xam ne anna Allaha, naka Yàlla, xalimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci lépp lu ne. Amul lenn loo xam ne nëbbu na fa suñ boroom bam ñàkk koo xam. Lépp ak ne fang ci kanamam, moo xam ne mbir mi lum nëbbu nëbbu ak lum fangaaral fangaaral, lépp Yàlla mi ngi ko xam ne amul lenn lu nëbbu ci moom. Wa ida tallaqtumu nisaa, aaya bi li ko tax a wàcc mooy jigéenab Maqal Ibnu Yasaar da doon sëy ci barab, jëkkër ja daa di ko fase. Gannaaw bu nga ko fasee nag, mu dellu si waat ci kër magam jooju. Bim toogee ba xedda ja jegee jeex, jëkkër ji ñëw pour jël si ko, maanaam fayli ji ko pour mu delluwaat. Bim ñëwee, ndaw si d'accord na pour delluwaat, waaye mbokkam ma bañ ne moom du delluwaat. Moo tax aay bi di wàcc di ko tere, di tere loolu. Mu ne wa ida tallaqtum, bu ngeen fasee, annisaa, ak jigéen, fa balax na bañ jege, bam jegee jot Ajalahunna jeex ak seeni idda, jegeeg jeex ak seeni idda, fala taaduluhunna bu leen leen gàllankoor yéen kilifa yi, an yéen kex na ba dencat azwaajahunna seeni jëkkër yi nga xam ne ñoo leen fase woon. Mu ne bu fekkee ne dangeen a fase jigéen mu dem ba xidda ca jegee jeex, ngeen daal di ko fayli ji, bu boobaa yéen kilifa yi bu leen bañ, bu fekkee ne ñoom ñaar d'accord nañ pour delluwaat. Isa taraadaw, bu fekkee ne d'accord nañ ñoom ñaari way dencante ya ci delluwaat nekk jëkkër ak jabar, baynahum d'accord goo xam ne ci seen diggante la, bil ma'rufi ci njëkk goo xam ne guñ xam la ci sariya. Saalika tere googu Yàlla di leen di tere gàllankoor soxna yi ci delluwaat ci seen jëkkër, yuwaasu dana mu waar leen moom Yàlla bihi ci tere googu. Man koo xam ne kaana nekk na minkum ci yéen yuminu diggam billaahi ci Yàlla wal yawmi ak ci ñëw bés ba al axir bi aji mujj. Zalikum ba bàyyi googu ngeen di bàyyi gàllankoor jigéen ñi ci ñi dellu ci seeni jëkkër, azka moo gën lakum ñeexal leen, wa atharu te moo gën a laab ci yéen, waaye moo gën a laab ci soxna yi de. Wallaahu Yàlla yaalamu dana mu xam la nga xam ne moo nekk ci maslaxa ci diggante ñaari way dencante yooyu, wa antum te yéen laa taalamuuna xamu leen ko. Kon nag ñàkk xam googu moo tax ngeen war a topp ndigal la aji xam ji te mooy suñu boroom. Wal waalidaatu way jur yu jigéen yi yurdi'na nañu nampal awlaadahunna seeni doom xawlayni ñaari at kaamilayni yuy ñaari way mat. Yurdi'na gi danga ciy firi xaaja laamul amar mu nekk li yurdi'na ci misaal, waaye laam gi doo ko tudd. Wal waalidaatu way jur yu jigéen yi yurdi'na nañu nampal awlaadahunna seeni doom xawlayni ñaari at kaamilayni yuy ñaari way mat. Li man ñeel ki nga xam ne araada bëgg na an yutimma mu matal ardaata nampal. Ki nga xam ne bëgg naa nampal nampal gu mat sëkk na nampal doomam ñaari at, waaye nag bu mu ca dolli dara. Wa alal mawludi war na kiñ jural lahu ñeexal ko te mooy baay ji, risquhunna seen lexal, maanaam moo leen di lexal ñuy lekk, maanaam moo leen di faggul wërsëgu lekk daal la ci jublu. Wa kiswatuhunna ak seeni koddaay. Bu fekkee ne jigéen ji nampal xale bi dañ koo fase nekkul kër baayam, yaa baay ji nga xam ne moo jur xale bi moom moo leen war a lexal, moo leen war a woddu bil maaruufi ci kem kàttanam nag, waaye buñ ko ca teg lu mu mënut. Laa tukallafu deeful togg nafsun benn bakkan illaa wusaha ndare kem kàttanam de. Lépp loo xam ne Yàlla teg na ko ab bakkan rek dafa fekk mu man ko, waaye du ko teg mukk lu mënut. Laa tudaara deeful lor nag waalidatun yaay bi waladiha ci doomam, ci sabab si ñu koy forcé ci nampal loo ko ko te fekk nanguwut ko. Loolu nag day fekk mu nekk ci biti kër gi, nekkut ci sëy bi nga xam ne ci la juree woon xale bi. Wala mawludun du caagee nit ñiy lor ki nga xam ne moom lañ jural lahu ñeel ko bi waladihi ci doomam, ci sabab si ñu koy teg loo xam ne attunu ko ci nampal loo gi muy nampal loo doomam jigéen jim fase. Waxalal waarisi war na aji donn ji ki nga xam ne mooy xale bi te mooy ki nga xam ne bés bu papam génnee àdduna moo koy donn. Mu ne kooku itam war na ko mislu saalika kem loolu nga xam ne moo war baay ji ñeexal yaay ji ci lexal ko ak woddu ko. Fa in araada ndem namm nañ ñoom ñaari wayjur yi fisaalan feral seen doom lu jiitu ñaari at, loolu nag xantaraadi na nekk ci d'accord, na nekk ci dëppoo goo xam ne minhuma tukkee na ci ñoom ñaari wayjur yi. Yàlla dafa wax ne nañ nampal suñuy doom ñaari at yu ma sëkk. Bu fekkee ne ngaa bëgg feral sa doom te ñaari at yi matul nag, na fekk ñaari wayjuri xale bi d'accord ci feral ga. Waaye bu kenn d'accordee kenn ka d'accordut du mën a jàll.
Bu fekkee ne nag xale bi mën naa lekk ci lu ñuy lekk tam amagul 2 at, loolu itam maslaha la ci xale bi, ndax buñ ko feralee te mënta lekk mën nañ koo sonal. Waaye nag bu fekkee mën naa lekk rek nañ ko feral, bu fekkee dëppoo nañ ca ñoom ñaar. Buñ ca dëppoowul nag ñu continuer rek mu nàmp bu mot 2 at. Falaa junaaha dit bàkkaar alayhima di leen war ñoom ñaar ci feral giñ feral seen doom te fekk amagul 2 at. Wa in aradtum, bu fekkee ne nammu ngeen yéen bàyyi, an tastardi'u ngeen nàmpal, ngeen sàkkoo nàmpalu awlaadakum seeni doom ci barab yoo xam ne juddu wuñ foon, maanaam ci yaay yoo xam ne juruñ leen woon. Comme ni ko arab yi daan defee, buñ juree doom dañ koy jël yóbbu ko ci yeneeni barab di ko fa nàmpallu. Bu fekkee ne bàyyi dañoo bëgg a def loolu, falaa junaaha det bàkkaar aleykum dina war ci loolu nga xam def nañ ko de. Waaye nag isaa sallamtum, bu fekkee ne jébbal ngeen soxna yi nga xam ñooy nàmpal seeni doom, maa aataytum la namm ngeen la namoon la d'accord ngeen ak ñoom pour jox leen ko ci pay. Bu fekkee ne la ngeen d'accord ci fay jox ngeen leen ko, bu boobaa bàkkaar nekku ci de, bil maaruufi ci njekk nag ak ci tey ak bakkan. Ndax xale bi kat yaa ko war a dundal, yaa ko war a woddu. Kon nag boo ko yóbboo ci jeneen yaay ju ko juruloon moo di ko nàmpal, la nga wax ak moom na nga fexee ba mat. Wattaqu, ragal leen allaha yàlla, waalamu te ngeen xam ne anna allaha naka yàlla basirun aji xam la bi ma taamaluuna te la ngeen ko de, te la ngeen def ko de. Lépp lu ngeen di def daal na leen wóor na yàlla xam na ko, ndax kat mooy ki nga xam ne amul lenn lu nëbbu ci moom, lépp ak ne fang ci kanamam mu di ko gis. Ki leen doon defal tafsir bi seen mbokk la Oustaz Cheikh Ndiaye Taïba Niangène. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.